Bu dee dëkk bu nekk am na bunt bu ñuy duggee, Gana Belol bosam a ngi. Lii mooy bunt bu Gana Belol. Te yoon wi mooy décider ndax ñoom ñi fi dëkkee dañuy doxi seeni soxla wala dañuy toog. Yoonu ndox mi ngeen di seen, saa su nawet jotee ñoom dootuñu mën a génn ci seen dëkk bi nga xamante ni li mu manqué ak a bari ba ci liggéey sax.
Dëkk bii noonu, wax dëgg Yàlla, daa am soxla bu bari bari. Fu mu toll nii dëkk bi amul yoon. Yoon, wax dëgg Yàlla, foo bëggee dem ay Kanel ak Ourossogui, pont amul fii. Fii boo tawee, boo bëggee dem foofu, boo amee ay malade pour yóbbu ko, problème. Waa dëkk bi fii amul dara. Fii nii dafa manqué ay courant, même courant bi amul, même réseau connexion, boo bëggee connexion day manqué fii. Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee fii pour dem ay Dakar wala ay dem soo soxla, boo bëggee lijjante do am. Mais waa zone yi, xale yi ndaw, ay xale jigéen, amul liggéey. Liggéey comme genre ay projet fii amul dara. Waa dëkk bi, xale bu ndaw mu ngi fii daf bëgg a liggéey. Pe réew mi bi daa am suuf bu bëri. Foo amee ay grillage wala ay ndox wala ay forage, zone yi yëpp mu ngi bëgg a liggéey, mais amul. Mais waa Macky Sall, wax dëgg Yàlla, jàppaleen xale yi. Gana Balol fii mooy réew mi. Gana Balol dafa bëgg a liggéey. Te adduna yi soo amoo liggéey doo am dara. Awaas xale yi munul dem dara. Boo jàppaleen zone yi pour liggéey fii nii, boo amee projet bu mag, mun na ko ay bay ay banaana, mun na bay lépp. Mais ay jigéen ñi kat opéré fu mu toll nii dafa am ay kii nii suuf bu bari pour am grillage, pour am forage, pour liggéey. Jigéen ñi dafa bëgg a liggéey mais amul financier. Macky Sall, ngir Yàlla laa bëgg jàppale Gana Balol zone yi yëpp pour am liggéey. Boo nit boo amoo liggéey mënul faj sa soxla. Boo amee malade fu mu toll nii, boo amoo xaalis mënul dem fen. Mais ma loolu laa bëgg Sénégal.
Ndaw yi féete fii xarañ nañu lool te teg ci bëgg football, waaye ñoom ñi di ndawu Gana Belol amuñu ku leen financé benn yoon.
Sport yi fii am na ay téere bu mag, mais amul kin stade amul fii, amul miir, mais am na suuf noonu. Wax dëgg Yàlla, téere bu mag am na fii, mais waa dëkk bi dafa football normal, mun na football zone yi, mais fu mu toll nii amul ki mun a financé. Fii nii am na internet, am na lépp, mais financé xaalis pour dem. Mais wa xale bu ndaw mu ngi fi mun a bal bu baax, mais ba bu ne mu ngee dem Europe pour financer dem foofu ay jàng football wala école football, amul fii dara, amul fii. Man loolu laa bëgg. Fa dëkk bi amul même oto pour personnel wala oto nii transport yóbbu ay malade amul fii, amul ambulance. Nii kay ay saret rek, saret mbaam. Même bu bëggee dem fii ay Kanel, mbaam yi mooy loolu, da ngay dem ay ut mbaam, loolu rek mooy nekk nii, amul oto, amul dara.
Li ngeen di seen mooy poste de santé bu waa Gana Belol am, ñu tabax ko ci jàppandalu coopération italienne. Fii nag tur la rekk, waaye taxul ñu koy wax poste de santé, ndax askan wi sax duñu fi fajoo.
Amuñu moyen, jafe-jafe bu bëri la ñuy rencontrer. C'est rare nga gis nit sax mu ñëw fii parce que amuñu moyen boobu. Liñ fi ñëndee, liñ fi ñëw bëriwul. C'est pour jënd paracétamol yu mel noonu rek lañ fiy tig lañ fiy jële. Lu bëri moom manqué na fii ci poste santé bu Gana Balol. Gisuma nit ñi ñu ci hospitalisé lu bëri. Damay dégg rek ku boppam métti rek wala lu mel noonu mu ñëw ci poste santé bi pour jënd tablette paracétamol, mais ku feebar ba mu yëg feebaram rek dañ koy évacuer Kanel wala Janjoli. Benn xale bu fii la dëkk ci dëkk bi, moom moo fay moom mooy xëy fii. Waaw, moom kese laa fi gis, gisuma fii keneen. Moom tamit fii la nekk, fii la dëkk, fii lay liggéeyee. Ay bi ngeen fi ñëwee sax fekk ñu ko fi. Léegi moom rek moo fi ñëw di liggéey, mais gisuñu keneen ku fi ñëw di ko jàppale, maanaam bu nit ñi mu ñame ñëw pour hospitaliser fii. Non, waaw, non, poste bi un partenariat italien, ñoom ñoo ko tabax fii. Voilà, ñoom ñoo ko tabax fii, ñoom ñoo collaboré ak dëkk bi ñu tabax ko fii. Avant dañ doon indi ay garab avant, mais maintenant indiwuñu ay garab, dañuy ñëw rek. Xam naa ne ñoom ñëpp ñooy takkale ba jënd seen i garab di ko jaayaat. Waaw, noonu la, loolu la. Bu ñu ñun ñoo ngi ñaan gouvernement Sénégal mu xoolal ñu rek ndax ñu mun a ku feebar ci dëkk bi rek nga mun a hospitaliser fii. Li ngay am Kanel nga mun ko am fii, li ñuy am Janjoli ñu mun ko am fii. Loolu rek la ñuy ñaan gouvernement Sénégal mu jàppale ñu ci, mu dimbali ñu ndax ñu mun a am loolu, parce que dañuy sonn.
Amul oto, amul route bu baax. Bu tawee sax da ngay obligé rek bàyyi ba suba wala nga jaar Sinthiou Garba demaat ba Kanel. Xam nga loolu dafa métti parce que amuñu route, amuñ, bu tawee sax duñu génn. Moom boo amee malade yu mel noonu, amoo oto, saret nga am, saret bu tawee doo génn, dafa métti. Mais dañuy obligé res ba suba, lépp mun na ci xew. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan nguuru Sénégal mu jàppale ñu ci loolu.
Ñuy woo képp ku nekk ci nguurub Sénégal mu ñëw jàppale leen, ndaxte ñoom ñi fi nekkee sonn nañ te bëgg nañ liggéey, waaye amuñu ku leen jàpp.